Kenn koo xam ne nag tamit ci jegeñaale ki nga xam ne moom mooy Amadou Kane la bokk, muy kenn koo xam ne nag ci ay papam la bokk, moom tamit ñu taataan ko suñu micro pour moom nag mën na def ay témoignages ci ki nga xam ne nag moom moo di doomam. Asalaamaaleykum papa, ñu ngi lay nuyu.
Waaleykum salaam, maa ngi leen di nuyu, di leen di tagada, di leen di jox seen daluwaay.
Ba ñu fàttali tur beeg sant bi.
Bon, man maa ngi tudd Amath Ba. Papay Amadou Kane sama mag la. Bokk benn baay, sama mag la, si loxoom laa juddoo comme ni Amadou Kane juddoo sama loxo, waaw.
Tey jii nag ñu ñëwoon fii nii parce que ki nga xam ne mooy Amadou Kane dafa mujjee ñàkk li nga xam ne nag moom mooy bakkanam ci incendie boo xam ne amoon na fële ca maison culturelle bu Wakaam.
Waaw, ni nga ko waxee ni rek la nga ko déggee, parce que moom dimanche passé rek ñëw na fii. Vraiment bi mu fi ñëwee dafa mel ni dafa doon tàggu nit ñi. Ñëpp dafa seq ak ñoom jàmm, am ak ñoom jàmm. Amadou si jàmm rek lañ ko xam ak solidarité li mu am yëpp. Moo tax bi ñu déggee ne Amadou loolu dal na ko, ñu bari da leen affaire bi da leen xaw a da leen bett ba nga xam ne ku nekk boo waxee rek day naan sànq maa ngi doon wax ak Amadou, man la yàggul léegi léegi maa ngi doon lire vocalu Amadou, waaw.
Ndax mën nga ñëwalaat ci mbir mi nu mu demee?
Waaw, ñun de dañoo tëdd, dañoo ñëw fii rek bëccëg bi, après ñu woonu ñu ne ñu Amadou dafa accidenté, moo ngi hôpital. Bi ñu demee hôpital yàgg nañ fa, mais mënuñu woon am ay nouvelles yoo xam ne yi si la ñu sukkandikoo. Ba finalement ngoon après docteur bi mujjee woote ne Amadou ñàkk na bakkanam. Foofu daal la ñu yem, waaw.
Ki nga xam ne nag mooy Amadou moom dafa lakkoon, loolu noonu moo ko yóbbu. Xanaa lakk bi dafa metti woon, dafa jéggi woon dayo.
Waaw, lak loolu daal la docteur expliqué, parce que xam nga finalement comme que ñun mënuñu woon àgg foofu ba gis yaram bi man la ba gis ni mu mel. Docteur waaw gisuñu ko, mais léegi fu pour le moment ñëw na si jàkk ji, ñoo ngi nii si morgue bi di koy waajal. Mais docteur bi daf ñoo ne bon vraiment yaram bi dafa lakk, dafa lakk.
Est-ce que ba ngeen demee, ba ngeen nekkee hôpital, docteur bi mayoon na leen ngeen xool seen corps?
Man nag jotuma woon dem hôpital, jotuma woon hôpital parce que man maa ngi jóge léegi, dëkkatuma fi, maa ngi jóge ba Ngexoox. Biñ ma woowee ne ma affaire bi am na rek, ñoom ñoo ngi principal di toppatoo affaire yi, man dama jubal au juste ma ñëw fii, waaw.
Nga ñëw ci kër gi. Ki nga xam ne nag moom mooy Amadou, moom nag mu nekkoon kenn koo xam ne sa doom la. Tey jii yan témoignage nga ñuy jox ci moom?
Amadou mun nañu ne xale bu baax la te xale bu yaru la. Tey si quartier bi la juddoo, fii moom mooy cité stade, mooy Pikine Tali Icotaf, mooy cité stade. Amadou fii la juddoo. Amadou bi mu juddoo suñu loxo ba léegi, Amadou mosuñoo woon reewante. Amadou mooy xale boo xam ne même boo ko woowee di koy wax lu ko neexul, da lay déglu ba nga pare. Bu la dégloo ba pare mu ne la baaba dégg naa ko, mu dem. Loolu du tax mu mere la. Te tey xale yi tey kenn ñemewu leen yedd man la kenn ñemewu leen wax, mais Amadou loo wax loo ko wax xañ na si moom. Saa yoo pare rek baaba maa ngi jéggalu la la siy tegal. Vraiment yar lañ ko xamee, yar ak lépp nag lu mu am nag da koy bokk ak doomu aadama. Amadou bul kaf sax mu yor dara nga ne ko lii bëgg naa ko, dala koy bàyyee, waaw.
Moom amoon na soxna?
Non, jotul am soxna nag, malheureusement jotul am soxna, waaw.
Tey jii tamit moom mu nekkoon ci li nga xam ne nag moom mooy milieu artistique, nekkoon rappeur.
Waaw, xam nga ni xam nga ñun waajur yi moom du lu ñu gënaloon, mais moom moo ko choisir te mën na am lii la Yàlla tuddoon, parce que famille bu nekk dafa am lu mu aadawoo. Man toujours sax si loolu sax laa ko doon gën a waxee, mais it sa doom it bu bëggee dara it bon vraiment it munoo ko si génne, da nga ko si mën rek jàppale ko. Saa yu ñu tas rek moom daf ñuy naan baaba ñaanal ñu, ñaanal ma la lay mujjee wax, ñaanal ma it dañ ko doon ñaanal it, bëggoon nañu vraiment mu weesu fii. Waaw, lii nag la Yàlla dogal, mënuñu si dara, waaw.
Tey jii yan jikko ñoo la gënoon neex ci moom?
Nee naa la Amadou nit koo xam ne ki xam nga nit buñ la neewee da nga yaru, buñ la neewee da nga baax, deseetuñ la dara. Te it li gën a jafe mooy que Amadou mënul am dara ndax nit ñi li mu am da koy jox nit ñi, muy mag muy ndaw. Am na tey suñuy morom ñi buñ ñu woowee liñ la ñuy lan lañ la njëkk a wax, xanaa du booy bu yaru boobu. Amadou ku mu tasel boo motee papa, papa la lay wax, boo motee tantam mu ne la tante, soo motee yaayam mu ne la yaay. Fii si kër gi la juddoo, fii si koñ bi la màggee, léppam fii la ko defee, waaw.
Mu nekkoon sa doom. Tey jii yan kàddu ngeen mujjee dénkante, kañ ngeen mujjee gisante yéen ñaar?
Man ak moom ñoo ngi mujjee waxee àjjuma, yaakaar naa bu ma juumul àjjuma la ñu mujjee wax.
Mooy jour bi incendie bi amee.
Non, avant àjjuma, avant ba beneen àjjuma fekk am na feneen fi ñu tase woon quoi. Boobu la ñu mujjee wax. Bi may dem ma ne ko booy maa ngi ñibbi, mu ne ma baaw baaba jërëjëf. Ma ne ko gënal góorgóorlu rek. Boobu moo ngi may naan papa man de sama projet yi léegi mu sotti. Waaw, moo ngi ma doon naan sa papa man sama projet yi léegi mu sotti. Ma ne ko Yàlla bu sottee Yàlla na la jég. Ci loolu la ñu mujjee waxante, waaw.
Nekkoon ci ay projet ba tey ji nag moom mu jeewul àgg li nga xam ne moom mooy projet yooyu noonu.
Waaw, bon, xam nga comme que moom moo nekkoon si projet yi noonu la ki comme que noonu la ko Yàlla bëggee it, mënuñu si wax parce que ñun fii famille bi kenn nekku si artiste. Moom la Yàlla dogaloon, moom moo doon yëngu si affaire boobu. Donc loolu xamuñu si lu bari. Comme que loo xam ne li nag xamoo si bari nag munoo si wax lu bari it. Waaw, ma la munoo si def lu bari. Ñun famille la boo xam ne ñun bon vraiment baaxoo wuñu lool daal. Moom nag Yàlla xiir na ko si loolu. Te it taxul it mu yàq boppam. Parce que li boo gisee nit ñi ragal milieu artiste ak affaire yooyu mooy que dafa am ay yàqute yu si nekk. Mais yàqute yooyu Yàlla def na gisuñu ko ba mu dem. Xamee wuñ ko gisuñu ko. Te bu si nekkoon mun naam comme que fii la juddoo dina am mos am ku ñëw sa deeñu neenu seen doom ji de nii la mel. Mais déedéet, xamee wuñ ko ko. Xamee wuñ ko ko te gisee wuñ ko, waaw.
Loo koy ñaanal?
Waaw, maa ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Yàlla na ko Yàlla xare àjjana, fi mu jëm fii Yàlla na ko gënal fa mu génn fii. Te ñoo ngi leen di won ne Amadou doom bu baax la, doom ju jara doomoo la. Amul lu bëggoon nañu affaire bi ëpp fii, ay fanam ëpp fii, mais comme que Yàlla lii la dogal, ñu nit ay jullit lañu, dañuy nangu loolu, waaw.
Sa kàddu gu mujj.
Sama kàddu gu mujj mooy yéen ñi nga xam ne yéen a doon liggéey ak moom, yéen a doon yëngatu ak moom, ku nekk ñoo ngi leen di koy jaale. Di leen di jaale ni di leen di xam ne seen xarit dem na, mais àdduna moom moo bindoo noonu. Amadou wane na un bon exemple. Un bon exemple mooy ay nit boo seq ak ñoom, koo seqal na nga seq ak moom mu rafet, nga xalaat bésu tey bii dina mos a ñëw. Parce que tey képp ku fi wax dëgg ngay wax, man la boo mënul wax dëgg nga noppi. Donc Amadou wane na un bon exemple. Donc ñii des nañu gën a góorgóorlu, ñu gën a jàppante, xam ne nit amul lu ëpp moromu nitam. Waaw, vraiment ñoo kontaan nañ si yéen, ñoo ngi leen di jaale yéen it, di leen di jaale, di leen di masawu coono, waaw.
Ñu leen di jaale tamit, di leen masawu bu baax a baax li nga xam ne nag moom mooy tiis bi wàcc seen kaw, ndax dafa métti nga nekk ak sa doom tey ji yaa ngi doon xalaat moom mu màgg ba jëriñ la, moom mu màgg bay faj bu mu gàccee. Tey nag Yàlla yemale li nga xam ne nag moom mooy fanam fii. Ñu ne ñaan Yàlla, Yàlla may leen li nga xam ne moom mooy xolu muñ, Yàlla jéggal ko moom mi nga xam ne nag moom mooy way dawlu bi, Yàlla jéggal ko, yërëm ko, xaare ko aljana incha allah. Ñu ngi leen di jaajëf lu baax a baax.
Jërëjëf.